Ci moom góor gu baax gu tudd Maulana Seydi El Hadji Malick Sy moo ko taali ci sangu-sang yi Maulana Rasulullahi. Li téere bi yéeme yéeme nag, Hadji Malick jógul woon pour taalif ko, duggalu ko xalwa, jëndalu ko téere, préparé wu ko, waajalu ko ci zikar, ci circonstance la ko bind. Abdou Aziz, dafa am téere bu ñuy wax Xurratul Absar. Téere booba day jàngale xeeti alal yi Rasulullahi am. Njol Makka nag foo ko mas a fekk mi ngi ak téeméeri xar ak bëy, su ëppee benn mu reere benn, su manqué benn mu wuti benn. Gàtt bu ne dafa am nu mu tudd nag. Bu ne yeewi leen diw ñu indi, su ne yeewi leen diw ñu indi, su ne yeewi leen diw ñu indi, am gàtt bu am ñaari tur. Gàtt bi am ñaari tur, borom téere ba considéré ko ñaari gàtt, te kon téeméer ba ëpp. Seydi Hadji Malick ne kam doon jàngal sëñ Amad Karim Gay bi xawsatin du'iyat aw xaysatin yamanin shaatun lahu qamarun uddat fala tahimi. Gàtt bañ naan xawsatun, ñenn ñi dañ koy wooye xaysatun. Góor gi ni ko yow mi xàmmee borom téere yi juum te suturaal leen ci sa biir bibliothèque bi, defal ma sa bos. Góor gi ne alhamdulillahi dil ijaadi, doore ca leeru rasulillahi ba leer ga dib liir, mu wax liir ga nee na leer ga pëtëx na ci fukki kiiraay ak ñaar. Qudratu, minnatu, idamu, rahmatu, saadatu, karamatun, manzilatun, hidayatu, nubuwatu, ribatun, taatul mawla, shafaatu. Kiiraay ya jeex, mu ni jaar na ci fukki géej. Wa xaatiun abxuran yaa an biha sabaqal jamia min nadratin walxubbi walruxmi wa qudratin summa ikramin wa maarifatin shafaatin wa hudan juudin wa min xikami. Wax ñu tànku Baay Abdoulaye ñan la? Mouhamad Abdoulaye ko jur, Cheybata, Hachim, Abdi Manaf, Qusay, Kilab, Murata, Kaab, Luway, Ghalib, Fihir, Malik, Nadir, Kinana, Xuzayma, Mudrikata, Ilyas, Mudar, Nizar, Maad, Adnan. Maam yu góoree jeex, mu ni Fatimatu, maam yu jigéen ya Salma, Atika, Xobe, Fatima, Hind, Waxshiyatu bintu Sheybani wa Mawiyatin bil waawi Salma wa Layla udda lam talim minhunna jandalatun la tansa Atikatun wa Barratun summa bintu Saadi dil karami Salma wa Layla rababun sawdatun wa muanatun wa maadadu ay lamar la ji jóge ci waa yaay ay الأبيات تغتنمي. آمنة بنت وهب ابن عبد مناف ابن زهرة أم المصطفى العالمي ابن كلاب وقل فيه انتسابهما عاتكة قيل هند أم وهبهم. Nettali nu Abraham doon toji Kaaba ga ak échec ba mu échec. Ñu ne Alaaji Malik bindal bàyyi Serigne Babacar Sy, mu ne yaa wayla Abrahatin dallat makidatuhu isma yasuuqu fuyulan qaasida alxarami wa fi alam tara ma yashfi sudura liman ara lahu damaun fi ilmi xaalihimi. Nettali nu ñan ñoo jëkkoon di moom Kaaba ga ak ñana ko doon yilif. Wa xaaza jurhumu baytallahi raziqina min baadi nabitin al asfa min arrahimi wa qul xuzaatu bazo makkatan galaban min baadi taslit naghfin fi unufihimi. Seydi El Hadji Malick nee na teenu Zamzam mas nañ koo sakk, xam naa ko ko gas, xam naa ko ko sekkar ñi, xam naa matériel ba mu ca fekk. Wa biiru Zamzam amrun tammaha hasadan id axrajuhu li jawrin kaana fi lxarami. Seydi El Hadji Malick nee na xam naa Baye Abdullahi mi jur rasulillahi bi muy denc soxna ñaata at la am, nee na 18 ans la am. Nee na xam naa Aminatu yaayu rasulillahi bi muy dem kër Baye Abdoulaye ñaata at la am, ñu ne ko ñaata at la, mu ne 30 ans. Xam naa kañ la ñu ëmb rasulillahi. Alaaji Malick nee na ñu ngi ko ëmb ca Cheikh Abu Talib, nee na ñu ngi ko ëmb bisu altine. Seydi El Hadji Malick nee na ñu ngi ko ëmb 9 mois. Nee na xam naa yonent yi doon ndokkeel si yaayam, xam naa ne Adama ñëw na, xam naa ne Isa ñëw na, xam naa ne Nuux ñëw na, xam naa ne Xanuux ñëw na, xam naa ne Idrissa ñëw na, xam naa ne Ibrahima ñëw na, xam naa ne Isa ñëw na, xam naa ne Yaxya ñëw na. Seydi El Hadji Malick nee na dégg naa la malaaka yi doon waxante Yàlla, wa xaala lamlaaku rabbal xalqi sayyidana yabqa nabiyuka maadudan min al yutumi. Nee na dégg naa la Yàlla tontu, wa xaala la innani la shakka xaafiduhu wa rabbuhu awnuhu kaafihi fi l imami. Nee na xam naa rasulillahi kan ko nampal, Xalimatu Saadiya la tudd, xam naa ñi mu nampandool awaati kunkunna abkaaran xalimatu uxra indaha min bani shaadi dawil karami. Nee na xam naa kañ la rasulillahi gàddaay, nee na xam naa kañ la rañaan. Wa fi zëkkin xat xalat.
Min shahri mawlidihi min annubuwati xaamal hubbi lil qudami. Nee na xam naa kan la àndaloon ca gàddaay ga, Aboubacar Siddiq la ak Amir Ibnu Fuhayrata. Nee na ñoo doon gunge rasulillahi. Nee na xam naa ban bés la départ Makka, bisu àjjuma la génne këram, am na ñetti fan xaaru Xira, altine la génne capitalu Makka, altine la yegg Madinatul Munawwara. Kon 8 jours la am ci yoon wi. Nee na xam naa ñi ko doon réceptionné, xam naa la ñu doon way, ña nga naan talaa albadru alayna min thaniyatil wadaai wajaba shukru alayna ma daa lillahi daai. Nee na xam naa ndaw sa doon tëgg tabala ja, xam naa la mu doon wax, lillahi jaariyatun xaalat muganniyatan fa hal alayya ida alxu min aljurumi. Seydi Hadji Malick nee na xam naa gone ya dëkk Madinatul Munawwara ba ñuy teeru rasulillahi lan lañ doon wax, ña nga naan allahu akbar jaa Muhammad, allahu akbar jaa Muhammad. Nee na xam naa ne rasulillahi amoon na ay fas, lahu min alxayli fasun sabatun daribun sijnun wa tirfun lizaazun solo qaali numi. Xam naa ñaata jihaad la rasulillahi jihaad. Nee na xam naa ko wika magazihi yahdi mubridan kabidan ala xilaafin atana min dawil qudumi. Nee na xam naa ñaata doom la rasulillahi am. Nee na set lañu. Nee na xam naa ko ca mag kubra la dabni hishamin min banati rasulina ruqayatu faftax xaafaha taxumi. Seydi Hadji Malick nee na xam naa doomi rasulillahi kan la ci gënoon a bëgg. Nee na mooy Fatimatu bintu rasulillahi. Seydi Hadji Malick nee na xam naa rasulillahi ñana ko doon liggéeyal, xudaamuhu Anasun. Seydi Hadji Malick nee na xam naa kana doon yor ngeganaay ba, yalil wisadata wa naalayni summa tahuran wa siwaaku bilalun munfiq al harami. Seydi Hadji Malick nee na xam naa ñana doon joxe dépense ci kër rasulillahi. Seydi Hadji Malick nee na xam naa ñi daan remplacer rasulillahi ci këram ci jamonoy jihaad, annaibuuna lahu waqta alxuruji ila gazwin wa hajjin xumaatu ahli wal harami. Seydi Hadji Malick nee na xam naa rasulillahi ci boppam ñaata xare la gañe ak ñaata xare lañ ko gañe, quraydatun summa lixyaanun xudaybiyatun wa xaabatun xaybarun waadi alqura salimi wa umratun lilqada fatxun hunayn wa taa ifun tabuku li ruumin fi qusurihim. Seydi Hadji Malick nee na xam naa rasulillahi kan la yónni woon ak la mu tontu woon, ci buntu boobu lay déparé. Seydi Hadji Malick nee na xam naa wan waxtu la rasulillahi feebar, talaata la feebar. Nee na xam naa feebar ba ñaata la diire, 14 jours la. Xam naa ban bés la gaañu, altine la. Xam naa wan waxtu la, 1h30 la. Xam naa lieu ba, néegu Aïcha la, fi yawmi mawlidihi fi bayti Aïchatin qabla zawali fi shahri mawlidi al-azimi. Seydi Hadji Malick nee na xam naa ñaana doon sang rasulillahi, ñu ni ko xan la, mu ne wa Haydarun xaslahu waalin yuqallibuhu al abbaasu wabnaahu fadlun sanni bil xusami. Seydi Hadji Malick nee na qaraaxu li sitri kaafuurun biha gasalu wal maau min bahri garsin atyabi sanami. Seydi Hadji Malick nee na xam naa kan a gas ba meelu rasulillahi. Nee na xam naa kan moo fa toogoon di jooy, jóg fàtte fa dallu càmmoñ wa. Maodo ni lu day ni ci rasulillahi ak lu ko ëpp, ku ko wax boo daaneele ñaan. Atmim lana nuurana waxfir jaraimana taqdi xawaijana ya wasia arruhumi hamdan yuwafi bi an'amin lana wa furat li rabbina wa yukafi zayda min nihami lillahi darru mujibin. Qaala sailahu inna arrasula biqadri almursili ihtakimi. Mawlana Xaaji Malik nee na Xaalid Ibnu Walid, Sayyiduna Muhammad daf ko woo, yónni ko ci benn gàddu arab, mu ñëw di leen waar pour dugal l'islam ci ñoom. Ñu ne ko sif lana Muhammadan, melal ñu ki la yónni di rasulillahi, nan mooy melokaanam? Mu ne leen ndaw lu ne darajay ki ko yónni lay yor, ar rasulu bi qadril mursil. Waa dëkk ba ni ko duñu la gëm te defuloo mu'jiza, fokk nga def miracle. Mu ne leen lan ngeen bëgg comme miracle? Ñu ne ko fokk nga naan poson, fokk nga naan poson. Mu ne tànn leen poson bu ngeen bëgg jox ma. Ñu tànn poson bi gën a aay, xiiw ko ci kaas. Xaalid Ibnu Walid jàng ca Fatiha, tifli, naan, toog 24 heures sur 24 di gën a belli rek, dara jotu ko. Dëkk ba yëpp.